Joxoñ bi la Ousmane joxoñ, dafa am loo xam ne da nga leen koo wax ci wàllu justice, gisaguñu ko. Dafa am loo xam ni te Sénégalais ma wax la benn affaire, dafa am ñaari xam ne bëgguñu ko. Mooy nga ëpp nit doole di ko wan. Sénégalais bëggul lool injustice, bëggu ko. Sénégalais bëggul ma diggaale ak Mbàkke, jëf jot ma jëf leneen ak loo mën a wax. Sikk nañ, bari nañ problème, mais yooyu moom duñ ko, bëgguñu ko. Maanaam dafa doon loo xam ni du lu ñuy natt ci te du ma la nëbb de. 6 premiers mois wu mandat wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi, 6 premiers mois yi, lan la Sénégalais yi doon lu ëpp lu nit ñi doon wax, ci la nit ñi commencé di ko adopté, naan ko yaru la, ko tey la, ko baax la, commencé di ko bàyyi xel. Dem ba sax ñu bare bare ba ci opposition bi dañuy attaquer Ousmane Sonko à l'aise, mais dañu doon am problème pour attaquer Diomaye, parce que bi ko Ousmane di désigné nag, réew mi naa la xam ne dafay de mise à part responsable Pastef ba ci biir militant Pastef fi xamuñu woon Bassirou Diomaye Diakhar Faye de, maanaam fréquenté wuñ ko carrément. Mise à part daan ko gis mu dem ci plateau, mais nit ki en tant que tel xamuñu ko. Mais dañoo doy la li Ousmane wax ni man moo ma gën a jub. Mise à part loolu, ñu seetlu ko julli it bi mu njëkk a fekk fii ci grande mosquée, muy jóg, imam bi di jóg di mag, mu jóge fi mu toog ñëw di ko may loxo, muy jóg, nit ñi jàngee ci ne ah, moom de ku oyof la, ku yaru la, ku mën a jox cër mag la. Maanaam ñu ngi koy commencé utal benn nu ñu ko mën a tuddatee, portrait, dressé portrait am teg ko. Mais la moo xaj ci diggante nga jóge foofu, même pas un an après nga yegg ci booy génn, il faut que mel ni Ousmane génn naan teeru leen ko, bu leen def naa wala maanaam indirectement loolu la wax. Parce que ñaar moo am de. Dafa am ñaari xam président nag da ko moytu. Sonkorisé am na, waaye jazaakalisé am na de. Waaw. Ah, nu muy def ba mucc ci nag, xam la moo koy def.
C'est la grande question.
Fii ak le 20 décembre des na. Il faut poser des actes politiques forts pour loolu. Na natt moom instant bi mu daan toog naan je veux un premier ministre super fort, bi mu ci jógee ban sympathie la ci gagné ak fan yi nga xam dañoo gis ni politiquement muy teg ay actes yoo xam ne yuy juyoo ak yi Ousmane Sonko di teg. Dafa am loo xam ne kenn mënu koo natt nag ku dul moom. Moom bi mu nee dama bëgg premier ministre super fort ak bi mu naan j'ai le meilleur premier ministre de l'histoire du Sénégal, daf cee gagné wala daf cee ñàkk?
Cee gagné.
Waaw, mais loolu ci teree continuer du la wàññi dara, tere wala nekk président.
Très bien.
Xam nga toog fi ni Oustaz Mbacke borom xam-xam la, taxul ma doon ni laar lu muy wàññi. Gis nga ñi la wër, yaa ngi koy wax sànq, moytu ñu isolé la. Ah, yaay responsable bi, yaay président, yow lañ fal, jëlal ses responsabilités, ainsi de suite. Xam nga nit toog na fi ba naan président da ngaa war di rey di tëj. Gis nga président ba moytu Sénégal yooyu ngay dégg. Naa xam benn affaire dafa am ñu dangereux yu ne ci réew mi yoo xam ne moo lañ tuddee woon jamono Abdoulaye les faucons du palais. Ñoom nu ñuy def dañ la dinañ la ber, te nag dañoo aay aay ko toll. Gis nga buñ la tegalee ay wax, indi la ay bulletin de renseignement tegal la ko, da ngay defe ni lii mooy dëgg parce que day nduroo.
Très bien.
Te nag gis nga alburax. Alburax seytaane aay na.
Trop sax.
Non, dafa aay lool te xajul ci nit. Bu la Yàlla dimbali nga am ñu la dar ñoo xam ni macha Allah. Te nag posé wul question. Gis nga boo dafa am benn théâtre saa neex mooy bu ñu koy jaayloo yàmbaa ji.
Waaw.
Bi mu naan ana ki doon jaay fii, ñu ne ko daa tukki bu soog a ñemee toog jaay. Question bu nit war a posé la. Xam mooy lan? Mooy man ñi ma wër nii di wax, est-ce que suma personne élection yi heure bii ñii naa leen gis? Te man wóor na ma ni président Diomaye Faye 2024 bu personne élection yi, bu gëstoo day gis Ousmane, bu gëstoo day gis Abbas Fall. Mais ñii ko dar nii nii nii. Te nag dafa am benn particularité boo xam ne man bëgg naa moom mu bàyyi ci xel.
Mooy.
Bu njëkkoon président daraan am parti, am ay alliés, def ko coalition. Mais cette fois-ci yaa ngi am ay alliés ko ci ñii seen mouvement, ñi yor seen parti, mais yoroo mouvement, yoroo parti. Lan moo la boole ci loolu? Sa bic, sa décret bi nga yor moo la boole ak ñoom. Maanaam ànd bi laluwul ci conviction ak détermination, mais da ngay xalaat ñi nga xam ni avant nga yor décret wàcc nañ ci tali bi di lay xeexal ba ñenn ñi faat seen bakkan. Am na ñoo xam ne avant ngay am décret ñoo génnoon ci ber bi di wër pour nga mën a am parrainage ba nga xëy falu. Ñii la dar nii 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 nii, Heure bi boo dégluwoon monsieur le président, amaana koo ci invité añ sax du ñëw.
Très bien.
Moo tax nga dégg nit naan waaw, soxna si diw ko baax la ak invité na ma reer, invité na ma añ. Xanaa tey gis nga nit léeg-léeg nit dafa am rétroviseur alburax. Gis nga nit da ngay am rétroviseur.
Tagg na ko de, xaw ma nag lu xew.
Non, dégg nga ma la wax. Gis nga alburax.
Oui.
Nit da nga am rétroviseur. Léeg-léeg nga sànni ci benn clin d'œil, xool maanaam arrière, xool démb ak bërki démb, soo ko xoolaat sa kanam. Loolu dafa baax. Sinon xoolal li la Omar wax léegi moo lay dal, dinañ la isolé, tëj la ci ruq, di la wax ay wax yoo xam di nga dem ba boo dajee ak Omar sax doo ko bëgg a nuyu. Diouf def fi 19 ans naan mosuma xam ne Sénégal dañuy jaay ay mbuusu meew juróom ak mbuusu café juróom. Moo lay wax ne gars yi bu ñu la tëjee ci benn bulle, non, gis nga Sénégal nekk fi njiitu réew yombul de.
Jërëjëf Bamba.
Benn pression bari na. Ñaar, sénégalais xereñ na xereñ koo xam ni. Gis nga boo yeewul tuuti pour mu nax la, sénégalais mun naa nax ku ne. Demal laaj ivoirien lu ñu ne le sénégalais est très doué. Ñoom dañuy moytu ba nga yaakaar sax dañ ñoo bañ, fekk du loolu, dañuy ragal a jaxasoo ak ñun. Te intelligence su sénégalais, alburax booy tukki di jaxasoo ak ñu dul sénégalais, ngay waxtaan ak ñoom, ñoom ñoo la ko mën a wax. Te nag seen intelligence ñu ci bare ba dañ ko jëmalewul ci lu baax. Mais fii da ngay xool dëkku Afrique yu bare bare di def yenn yi muy réussir, programme yëpp Sénégal gi lañ ko tëggee.
Très bien.
Ci secteur yi bare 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 Sénégal gi lañ ko tëggee, ci ay séminaire ak ay forum ak yu ma xamul. Mais ñun duñ ko appliquer, mais ñoom dañ koy appliquer. Kon xereñte gi mi ngi fi, mais ay buñ ko jëmalewul fu baax. Kon daal président am na ci loo xam ne nag rectifier ko balaa le 20 nga dem, comme ça jazaakalisé du am, sonkorisé du am. Ndax ñaar yooyu nag maa ngi ko koy tiital. Ousmane nag mi ngi woote loo xam ni góo mëni patriote yi, ah xanaa ñu def ko ndax Ousmane.
Damay ragal bu ñu koy def ëllëg ay ñu sol tiseetu Ousmane, te loolu dafay gën a compliqué.
Ah ba tey de daxoo ñemee bañ fam dem la de.
Loolu gën a
dëkku saa la dem de. Da ko bañ caam teg la tànk nag, bul dem mbaar ma.
Jërëjëf Bamba, alors ñu.
Ah, ko bañ caam teg la tànk, bul dem mbaar ma.
Bul dem mbaar ma.
Olof yooyu Oustaz Bakke jàngaloon na ko.
Ñu ñëw ci 10 ponk yi nga xam ne oui, délégation bu Émirats arabes unis ci njiitalu ministre du commerce extérieur di docteur Thani bin Ahmed Al Zeydou, ñoom nag daje nañu ak gouvernement bu Sénégal démb, en l'occurrence le premier ministre Ousmane Sonko. Oui, 10 ponk la, ku nekk dama lay jox ñaar rek, bu ko defee ñu waxtaanee ko. Ba ca jiitu mooy le renforcement du réseau gazier du Sénégal ak le développement d'une centrale photovoltaïque. Lan lañ ci mën a déggee ak itam mooy lan exactement?
Waaw, c'est vrai, 10 pocc ga, 10 poñ. Gars yi ñu ngi tooj nag di naan waa ji ko 10 bi la jàpp ko. Am na ku ne waaw, am na ku ne Ousmane jàpp na naar bi. Waaw, jàpp na naar bi nag, parce que lii moom déjà xam nga boo xoolee 10 poñ yi.
Ba dina fay taxe rek.
Moom laa ko wax, nee naa la Cheikh Diba bu ko may jàmm ngi noonu. En fait xam nga déjà 10 poñ yi dafay ñoom ñëpp dañuy ñëw di répondre ci vision 2050. Et puis boo xoolee daanaka secteur yëpp la laal lépp. Donc boo xoolee lu jëm ci wàllu habitat, lu jëm ci ressources humaines, lu jëm ci industrialisation, lu jëm ci agriculture, et cetera, et cetera. Léegi nag boo xoolee man ba ci sax ni ñu agencé les points. C'est-à-dire dafay mel ni sax dafa am benn hiérarchisation boo xamante ne dañ ko ci def. Maanaam da ngay xam ni solo ponk bu ci nekk xëy na sax fañ ko teg ci numérotation am na kii. Lu tax may wax loolu mooy boo xoolee lu jëm ci wàllu énergie nga njëkkee. Parce que énergie dafa bokk ci les facteurs primordiaux yi nga xamante ne mooy les facteurs de production. Tey maanaam réew su énergie yombee rek, effet domino lay def.
Très bien.
Lu baree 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 bari mën naa gën a yomb, parce que boo bëggee industrialiser, faaw nga am énergie bu doy sëkk ba pare yomb. Boo bëggee mbay mu baax, il faut nga am énergie bu doy sëkk te yomb. Boo bëggee def de la distribution, pareil, il faut nga am énergie bu doy sëkk te yomb. Boo bëggee exploiter sa.